أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام في تصارف الأواني من ذوات ذات التترى نحو طه ما كفاني ثم آل وصحاب سارموا وصل الغواني. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, rawatina mbooleem nit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan suñu seen bi di Seyrul Ëbët, rawatina seen émission yi di Jotaayu Koor. Jotaayu Koor nag, ni ma leen ko waxee woon ci tàmbali ba, mooy jotaayu xam-xam la. Jotaay la yoo xamante ne incha Allah képp ku koy topp, bu soobee Yàlla, lépp lu la réeroon ci sa wàllu diine wala ci mbiru tasawuf, lu si bëri incha Allah dina la leer. Tey nag ñëwaat nañ ak yéen ci ay invité ñi nga xam ne noonu lañ ko tàmmoo woon di defee. Bi si njëkk mooy suñu mbokk Cheikh Katim, comme nuñ doon àndeek moom ci émission yi nga xam ne dañuy ànd ak moom mu defal ñu waxtaan bu am solo. Après nag ñu jàll ci moom ak question réponse yi. Wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñëpp ñu ngi kontaan ci réponse yi nga xam ne mu ngi koy indi si question yi nga xam ne ñu ngi ko koy laaj, rawatina waxtaan yi nga xam ne mu ngi koy def di ko leeral ci mbiru diine ji. Ñu ngi ndokkeel Mbay mi nga xam ne moom lañ dalaloon ci émission bi passé, muy jeudi bi passé à si 21 heures. Wax dëgg Yàlla, mbokk taalibe yi ak jullit ñi ñu bëri kontaan nañ ci xam-xam bi nga xam ne sotti na ko fi. Wax dëgg Yàlla, kenn doyalut, mais émission bi mooy gàtt, loolu moo waral waxtaan bi du mën a gudd lool lool lool. Ñu ngi koy kontaan bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zaahir ak ci baatin. Tey nag ñu ànd ak yéen ci gan bu spécial, muy Cheikh Abdou Karim Deme, di borom xam-xam. Ñu ngi koy masawu coono ci yoon bu sori bi. Wax dëgg Yàlla, lépp rek ngir nekk daawakat, nekk jaamu Yàlla bu baax, nekk borom xam-xam mi. Wax dëgg Yàlla, dañuy dégg suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Dañuy dégg muy seede ci moom ay seede yu am solo, ay seede yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne rek jullit nga, seede yooyu seede yu baax la ci yow. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom Cheikh Abdou Karim. Tey nag moom lañu àndal. Wax dëgg Yàlla, dina ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo ak thème yu am solo. Kon nuñ ko baaxoo woon di def rek, dañuy jox suñu mbokk Cheikh Katim Touré mu daal di nuyu ak mbokki jullit yëpp incha Allah. Su ko defee ñu dugal suñu gan gi moom Cheikh Abdou Karim Deme, mu nuyu ak mbokki jullit yëpp incha Allah. Su ko defee ñu dugg si programme bi incha Allah. Kon bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi jaala siyama junnatan lil muttaqin wa sahra ramadan mubarakan lil muminin wa marbaan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu allasi istafahu li kaafati xalqi arsala. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wal qaa'idil quril muajjalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsani ila yawmi din. Ya himmata sayxi uhdiri lana bi hasal mahdari wal taxtafi bi nazratin ta'ti lana bi safari. Wa baxdu an madadi Mawlana Cheikh Ibn Xayri. Mbokki julliti, mbokki ñi seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci seen bu mag bi, di nuyu Seydi Ibrahima mi nga xam ne moo ñu fi woowaat, ñu ànd ak suñu gan gu tedd gi Seydi Abdou Karim. Ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, Cheikh Katim, ñu ngi lay ndokkeel bu baax si nuyoo bu fasaa bi, nuyoo bu sell bi. Yal na Yàlla barkeel. Ñu ngi lay ziyaar bu baax, macha Allah, di la balu àq bu baax, waaye nag di kontaan bu baax si disponibilité bi nga xam ne am nga ko saa su ne di ànd ak ñun ci émission yi di Jotaayu Koor. Ni ma leen ko waxee woon rek, Jotaayu Koor chaque jeudi à partir de 21 heures ci waxtu wi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan.
Kon dañuy dugal suñu gan gi di Cheikh Abdou Karim Deme, mu dugg nuyoo ak mbokki taalibe yi, nuyoo ak jullit ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ni ma leen ko waxee woon rek, incha Allah tey di ngeen dégg xam-xam boo xamante ne wax dëgg Yàlla dina leen yokk lu bëri bëri bëri, incha Allah. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg directement ci émission bi, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Yu'ti alhikmata man yasha, wa man yu'ta alhikma faqad utiya xayran kathira. Nahmaduhu subhanahu ala ma awlana min anni'am al'izam allati min ajliha ni'matu al-ijad wal imdad, wa ni'matu al-intisab ila al-umma al-muhammadiyya, wa ni'matu al-inqirad fi at-tariqa al-ahmadiyya at-tijaniyya, taliha ni'matu al-indimam fi al-fayda at-tijaniyya al-ibrahimiyya. Walhamdulillahi ala ma asbala alayna min ni'mati al-wuluj fi al-hadra al-ma'rifiyya al-khayriyya. Ayyada Allahu sahibaha wa hafizahu wa ra'ah, wa ayyada Allahu tilka an-ni'am bi ja'lina fi zilali tarbiyati Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, المجاهد الباسل العارف الهادم لجميع الخزعبلات الشيطانية والمدمر للخواطر الإبليسية، وهو المرشد المربي الذي تتباهى به جميع الحضارات لخدمته الجليلة الهادفة إلى تعديل سلوكيات الشيوخ والأتباع الجائرين عن الحق. أيد الله حمايته عليه وعلى أتباعه الفضلاء. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di ndokkeel Cheikh Ibrahim mi nga xam ni moo ñu dalal, ak Cheikh Katim mi nga xam ni moom lañ fekk ci li nga xam moom mooy jataay bi. Di sant Yàlla ay sant yoo xam yu bari la. Bokk na cant ga boole gim ñu boole ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndokkeel tamit suñu bopp, di kontaan ci xéewal gi nga xam moom la ñu boole ci tariqa Seexuna Ahmad Tijaani ak faydu ki nga xam moom mooy Cheikh Ibrahim. Boole tamit ci xéewal yooyu, xéewal gu màgg a màgg a màgg nga xam ni Yàlla defal nañu ko te defalu ko mbooleem mbindee fi, muy boole gum ñu boole ci xadra Mawlana Cheikh Ibnul Xayri. Ñu ngi koy sant bu baax, di wax ni Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp, ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw li nga xam moom mooy xadra bi, nekk ci li nga xam moom mooy keppaaram. Waaye di gën a kontaan, di gën a feddali sant gi nga xam moom la ñu war a sant Yàlla, nga xam ni lu raar la ci jamono, muy boole laak murabbi bi nga bu mel ni Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ni ci dëgg la taxaw. Ki nga xam ne moo taxaw di mabbu li nga xam moom mooy caaxaan yi nga xam moom la fi seytaane di defar ci li nga xam moom mooy boppi nit ñi. Waaye ki nga xam moo fas yéene jubbanti, di jubbanti jamono ju nekk ñi nga xam ñoom ñooy sëriñ yi nga xam ne dañoo fas yéene dëng, di bàyyi li nga xam moom la Yàlla digle, li yonent bi digle, li Cheikh Tidiane digle, li nga xam moom la fi Cheikh Ibrahim bind bàyyi ko fi. Waaye li nga xam moom mooy xadara bii di xadara Naasuut, njub gi nga xam moom la indi ak leer googu, ñi taxaw fas yéene ko fakastal. Kon Cheikh Ousmane Mbow ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, mujahid bu mag boobu ak ñëpp ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci keppaaram. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mooy xadaratu Sayrul Abad. Ñu ngi ziyaar mbokk yépp ala kulli xaal.
Macha Allah, Cheikh Abdou Karim, ñu ngi kontaan bu baax ci nuyoo bu fasaa bi. Képp ku xam xam ne sa nuyoo bi rek xam-xam la. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di kontaan bu baax ci sa disponibilité bi nga xam ne am nga ko pour ñëw bokk ak ñun émission bi di Jotaayu Koor. Ñu ngi kontaan bu baax, di la masawu nag coono, di nuyu waa Mboro yëpp, mu ngi bàyyi ko ba Mboro, di ko nuyu, di nuyu ay soxnaam, xam naa ne après di nga nuyu soxna yi. Di nuyu Oustaz Barham Diaw moom it, nga wax dëgg Yàlla di jaam Yàlla bu baax, macha Allah, ngeen bokk nekk ak moom foofu. Ñu ngi kontaan bu baax. Léegi dañuy dugg rek ci émission bi direct, dañuy jox Cheikh Katim Touré. Tey nag mbokk yi dañoo sàkkoon pour nga def waxtaan ci zikrullah. Gannaaw bi nga xam ne Yàlla moo ñu sant ñuy tudd Yàlla, alladina amanu wa tatmainul xulubuhum bi zikrillah. Yàlla teg ci ne allah bi zikrillah tatmainul xulub. Nga dëgg-dëgg Yàlla daal moo ñu wax tudd Yàlla lu muy jëriñ, maanaam njëriñu tudd Yàlla, Yàlla wax nañu ko.
Ba pare nag digal ñu ay yoon ci biir Alquran ñuy tudd Yàlla. Dem na sax ba wax ñu tudd leen ko lu bëri, zikran kasiran, tudd leen ko lu bëri. Kon Yàlla daal am na lu mu xam ci tudd gi nga xam ne jaam bi bu ko tëddee njëriñ gi mu ko mën a amal. Tey nag bëgg nañ nga defal ñu waxtaan si njëriñ gi, njëriñ gi lañ soxla, njëriñ gi nga xam ne tudd Yàlla da koy def. Loolu daal bëgg nañ Cheikh Katim defal ñu si benn waxtaan boo xam ne incha Allah mbokk yëpp dañ ciy jëriñu. Su ko defee ñu dugg ak Cheikh Abdou Karim ci waxtaan bi ñu bëgg a séq ak moom. Bismillah.
Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon. Ibrahima, dégg nañ li nga wax ne ñi waxtaan ci mooy gannaaw bi ñu Yàlla sante ñuy tudd ko, tudd Yàlla lan lay jëriñ. Wax nga ko léegi ci aay bu am solo boobu. Yàlla nee na ci tudd ko ci la suñ xole di amee ak dal. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ci Alquran ne yaa ayyuha llazina amanu uskurullaha sikran kasiran, tudd leen Yàlla tudd gu bëri. Mawlaana Cheikh al Islam toujours nag dafay bëri ci suñuy njàngale, ndax ñun mooy suñu idole, mooy suñu référence, mooy suñu repère.
Dëgg la.
Te moom dafa wax ne ñaari sëriñ la am. Sama sëriñ ci saayir mooy alkitab ak sunna, wala yujudu minhuma afham, doo fekk ñaar yi ku ma ko gën a dégg. Moo tax toujours moom ni mu déggee ak ni mu jàngalee la ñuy jël message boobu pour jàllale ko ci ñi jotagul. Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne bi Yàlla waxee ne tudd leen Yàlla tudd gu bëri, wutalut ko waxtu, wutalut ko heure, wutalut ko samaan, wutalut ko makkaan. Ci kaas yi mu ne tudd Yàlla lu bëri, soo teewee ngay tudd Yàlla, soo tukkee ngay tudd Yàlla, soo nee ci jaww ji ngay tudd Yàlla, soo nee ci géej gi wala ci jéer ji ngay tudd Yàlla, soo feebaree, soo wéree yëpp ngay tudd Yàlla. Mu ne amana da nga jot dayoo bëri gi. Mu ne Yàlla bi mu farataalee julli watul na ko ay waxtu, waaye ci yenn waxtu yi daf ñu ko tere. Ci yenn waxtu yi aj màkk dafa am waxtu, am na waxtu doo ci mën a aj, naka noonu koor, naka noonu génne asaka. Mais tudd Yàlla amulut ko waxtu. Tudd Yàlla it Ibrahima nu la neex mën nga ko def. Bu la neexee tudd Yàlla ci jaww ji, bu la neexee tudd Yàlla ci suuf si, fu la neex tudd Yàlla, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko wax: allasina yaskuruna laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bu la neexee taxaw tudd, su la neexee toog, su la neexee tëdd, nu la neex defal tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu Ibrahim, Mawlana Cheikh Ibrahim ci benn leetar boo xam ne da doon dénkaane, mu ne inna ni ujjaddidu lakum wasiyati bil jaddi wal ijtihaadi fil muhafasati ala al furudi wa sunnani wal aadaabi wal askaari wal awraadi. Lu tax? Mu ne fa innahu kasura al ihraadu an illahi tabaraka wa taala wal xaflati an sikri tasaaqulan waqtifaawu bi quwatul asbaahi anil quwatul arwaahi. Mu ne man Cheikh Ibrahima maa ngi dénkaane di feddali samay dénk yi, na ngeen wogu, na ngeen farlu ci wattu farata yi, jëfee sunna yi, am teggiin, di wattu awraadi ak askaar yi. Ndax gis naa ne ñu bëri tey wan nañ Yàlla gannaaw. Lu ko waral? Mu ne dañoo sàggan ci tudd Yàlla, dañoo sàggan ci Yàlla, sàggane tudd Yàlla. Lu tax? Lu leen ko yóbboo? Mu ne dañoo doyloo dunduk jëmm ji wala dundu ruuxu gi, te ruuxu Ibrahim faaw muy dundee tudd Yàlla. Li ñuy wax ne jëmm dafa am ravitaillement, mais ruuxu yi dafa am ravitaillement boo xam ne faaw muy tudd Yàlla lu bëri. Moo tax kon tudd Yàlla gi mënul ñàkk. Te mu ne falaa sarafal insaan wala kamal ilaa bi sikrillaahi. Doomu aadama mënul am tiranga, mënul am ak mat lu dul muy tudd Yàlla. Ndax mu ne is huwa hablun alasi yasilu bayna abdi wa rabbihi. Tudd Yàlla mooy connexion bi nga xam ne mooy jokkale diggante jaam bi ak boromam. Kon tudd gi mënul ñàkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sax daf ko gàttal bokk ci hadis, mu ne li gën ci man li ma doon wax ak yonent ñi jiitu yëpp mooy laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Li gën ci man li may wax ak yonent ñi jiitu yëpp mooy laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Kon lu ko gënati amatut. Amatut beneen bunt bu waaye di mën a jaat ba am tudd Yàlla lu ko gën. Cheikh Ibrahim nee na wa bada salawaatil xams wa siyaamu ramadan wal infaq wal hajji laa yujudu ala waccil ardi ibadatun misli sikrillahi tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne gannaaw julli juróomi, gannaaw xoor weeru koor, dundale si yoonu Yàlla, xaj màkk, muy arkaani islaam yi rek, mu ne amul lu gën ci kaw suuf sii tudd Yàlla. Amut. Ndax mu ne doomu aadama li anal abda sarafuhu wa karamuhu wa ismatuhu kullan fi sikrillahi tabaraka wa taala. Jaam bi tiraangam, màggaayam, teddangaam, lépp mu ngi koy amee rek ci tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla Ibrahima lu mel ni moom est-ce que am na?
Déedéet, amul de.
Moo tax yonent Yàlla Moussa Dafa laaj boromam ne ko dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne dama la ciy tudd di li ci ñaan. Yàlla na ko waxal laa ilaha illallah. Mu ne ko Yàlla, lii ñëpp a ngi koy wax. Mu ne ko Yàlla na ko waxal Moussa laa ilaha illallah. Mu ne ko Yàlla, lii ñëpp a ngi koy wax. Yàlla na ko Moussa laa ilaha illallah, buñ jëloon asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar teg ko ci côté, jël addina ak li ci biiram, mu ne benn laa ilaha illallah bi mu lënk leen. Kon laa ilaha illallah lu mel ni moom, est-ce que am na?
Amul de.
Amul.
Amul.
Exemple bi mu siy joxe beneen bi mooy boo demee ci Kaasi, Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi wax, mu ne Faxru Raasi, al imam Faxru Raasi, borom xam-xam la woon, macha Allah. Mu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa mosoon dem aji màkk. Bi mu demee ba Arafat, mu jël juróom-ñaari doj, mu teg ko ci ténq li. Mu ne doj yii maa ngi leen di seedaloo Yàlla ne man jaam bu xeebu bi maa ngi seede ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Maa ngi leen koy seedaloo Yàlla fii nag. Mu ne jaam boobu noonu automatiquement mu tëdd nelaw. Bi mu nelawee, ñi taxawal yowmal xiyaam, ñi daal di ko taxawal ci kanam boromam, atte ko, ndeke moom dafa war a dem safara. Mu daal di ñi gaay yi, malaaka yi asaab yi nga xam ne ñooy mbugal, ñëw xomat ko, war ko yóbbu safara. Biñ ko yóbboo bay jub bunti safara yi, bunti safara yi juróom-ñaari bunt lañ. Léegi wenn xeer ci xeer yi mu tegoon ci loxo mi, mu juróom-ñaari xeer yooyu taxaw ci buntu safara fees tepp. Malaaka yi ñëw bëgg ko toxal, mu bañ. Mënuñoo fexe ba toxal ko. Ñi jël ko yóbbu ko ci ñaareelu bunt bi, beneen xeer de la fa taxawaat. Ñi dem si ñetteelu bunt, même chose, ba nga xam ne juróom-ñaari bunt yëpp dañ nañ. Malaaka yi jël ko yóbbu ko xaras. Yàlla na leen sama jaam bii dafa seedi woon ay xeer, xeeri fasante moom kóllëre, te ñoom duñ sànk xaqam. Te bi mu koy seede, man mii seede xoon naa ne moom seede xoon na sama tawhid. Kon sama jaam bi du mën a dem safara, jël leen ko ngeen dugal ko àjjana. Ma ne bu fekkee aw xeer woo teg ci loxoom nga seedeloo ko Yàlla moo mën a defal ab jaam lii. Ibrahima, ñun tijaani yoon yi nga xam ne dañuy xëy di tudd Yàlla suba ak ngoon, fan lañ jëm?
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ah, jar na laajte de.
Radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Kon su ko defee, Cheikh Ibrahima Niass, boo demee ci Kaasif, lii jàngale na ko. Ibrahima, bokk na ci njëriñal tudd Yàlla. Yonentu Yàlla Muhammad Benn suur dafa ànd ak Muaz bun Jabal, mu togg ko ci gëlëm gi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii dem, mu ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka yaa rasulullahi. Mu ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka. Mu ne ko yaa Muaz, labbayka yaa rasulullahi. Mu ne ko wa ma xaqullahi tabaraka wa taala ala al ibaadi, lan mooy xaq Yàlla si jaam yi? Mu ne ko allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentum ñoo ko xam. Ji nga saxaaba yi dañ am teggin, même li yonent bi di laaj, même buñ ko xamoon sax dañuy am teggihin. Kon nañ am teggihin. Mu ne ko Yàlla ak yonentu ñoo ko xam. Mu ne ko xaqi Yàlla ci jaam bi mooy jaami an yaqulu laa ilaha illallah, mooy ñuy wax laa ilaha illallah. Mu ne ko Muaz, ndax xam nga lan mooy xaqi jaami ci Yàlla bu ñu waxee laa ilaha illallah? Mu xam ne ko allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentu ñoo ko xam. Mu ne ko xaqi Yàlla ci jaam bi mooy Yàlla muccal leen ci safara, daal di leen dugal ajjana. Muaz, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko man qaala laa ilaha illallah wajabat lahul jannatu, képp ko wax laa ilaha illallah ajjana eey na ci yow. Muaz na ko yaa Rasulullah, te ma ko wax nit ñi. Mu ne ko déedéet, bu leen ko wax, ndax soo leen ko waxee aman na ñi tayal. Ma ne bu fekkee ne jaami bu ñu waxee laa ilaha illallah ajjana war na si ñun, ma ne laa ilaha illallah ku ci sax guddi ak bëccëg di ko tudd nooy def?
Wax dëgg Yàlla.
Kon ngëneel li rëy na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon su ko defee Ibrahima, lii dafay tegtale ne dëgg dëgg tudd laa ilaha illallah amul lu ko gën ci kaw suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee ci hadis yu bëri, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale.
Dëgg la, dëgg.
Boo demee ci Abi Sari alxafaari, loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Daf ko ne yomal xiyaam danañu xoo jaami na leen képp ku seede ne laa ilaha illallah, mu ne wajabat lahu janna, ajjana war na yey na ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Abi Sari na ko yaa Rasulullah, wa in sana wa saraxa, donte sax dafa njaalo di sàcc. Yonent bi ne ko wa in sana wa saraxa. Abu Sari na ko yaa Rasulullah, wa in sana wa saraxa. Mu ne ko wa in sana wa saraxa. Mu ne ko wa in sana wa saraxa. Yonent bi ne ko yaa Abu Sarin, wa in sana wa saraxa ala rahmi Abi Sari alxafaari. Mu ne ko képp ko seede ne Yàlla kenn la, mu ne xëy na ci yow àjjana. Abul Sari alxafaari na ko yaa Rasulullah, donte dafa njaalo di sàcc. Yonent bi ne ko donte dafa njaalo di sàcc. Fii nag encouragé wu njaalo, encouragé wu sàcc, waaye dalay wax ne kalimatu laa ilaha illallah ni mu màggee, jaam bi su ko waxee dafay màbbu lépp. Moo tax Cheikh Ibrahima, boo demee si Riyaadu Tafsir, wax na ko, mu ne ab yéeféer boo xam ne sax na 100 at wala nangam ci kéeféer, ci njaalo, ci def mboolem xeeti mboni, waxtu boo waxee laa ilaha illallah, mu ne màbb na loolu lépp, set wecci. Comme Dahiyatul Kalbi bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi muy ñëw rey na ci bakkan yaa xam ne 90 bakkan, ay doomam yoo xamante yi jigéen la yoo xam ne yëpp da leen rey. Bi ko yonent bi tuubalee, mu toog di jooy rek, di jooy. Ñu ne ko yow lan la? Mu ne man Yaa Rasulullahi, bi may nekk si jaahiliya, doomi jigéen yi ma am yëpp dama leen a rey, 70 bakkan wala 90 bakkan, lim bi fàtte naa ko, mais lu ci mënta xew bakkan yu bëri la. Bi mu ko waxee yonent bi, yonent bi daal di wedam sëgg-sëgg ab diir. Jibril ñëw na ko sa borom nee na jéggal na ko. Ji nga lislaam bu xasee nit ki boo waxee laa ilaha illallah màbb na lépp.
Ndeysaan.
Kon su ko defee Ibrahima, laa ilaha illallah njëriñ li mën a jural jaam bi dugg àjjana moo ci gën a tuuti.
Macha Allah. Allahu akbar.
Mawlana Cheikh Ibrahim nee na wala maa kaana alqasdu min jamiil ibadati wa jamiil sa'airi, mu ne jubluwaay bi ñu am ci mboolem ibadaat yi ak jëmee sariyan yi, muy sariyaatu islam bi, mu ne jubluwaay bi yëpp alhuduru mahalaay tabaraka wa taala, mooy am jaam bi am teewlu, am bëgg Yàlla, am jege Yàlla, am sell, loolu rek liñ ci jublu. À part ça lii leneen kon du dara. Kon su ko defee laa ilaha illallah Ibrahima dafay sellal ab jaam ci lépp loo xamante ni daf koy gën a bëgg loo boromam subhanahu wa taala.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Katim Touré, kontaanati nañ la ñuy wax. Yaakaar naa képp koo xam ne déglu nga waxtaan bi kontaan nga ci njëriñ yi nga xam ne feeñal na ko ci tudd Yàlla li muy def. Wax dëgg Yàlla, tudd Yàlla moom ba Yàlla waxee ne wala zikrullah akbar, wax dëgg Yàlla boobu la lépp mat. Bala Yàlla waxee ne tudd Yàlla moo gën a màgg, boobu la lépp mat. Suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow daf koy faral di jàngale ne jaamu Yàlla yëpp baax na, dafay maye àjjana, waaye tudd Yàlla moom Yàlla lay maye. Cheikh Ousmane Mbow moom bëri na lu muy firi loolu ne tudd Yàlla moom Yàlla lay maye, waaye jaamu Yàlla yëpp mën na laa may àjjana, mën ngaa baax, nit ñi mën nañ laa bëgg, mën ngaa sell, waaye jaamu tudd Yàlla moom Yàlla lay maye. Macha Allah, Cheikh Katim, kontaan nañ, yaakaar naa ñëpp kontaan nañ ci thème bi. Kon duñ def dara, dañuy dugg rek ci suñu gan gi Cheikh Abdou Karim, mu defal ñu waxtaan bi nga xam ne moom la ñu andil. Bëgg nañ mu defal ñu waxtaan ci yoonu tasawuf ak suñu mbokk yi nga xam ne ay wahabiste la ñuy askane seen bopp. Mu nekk ay alaama yoo xam ne yu doy waar la nag, wax dëgg Yàlla, parce que Sénégal li tax tey tasawuf xaw fee néew doole mooy jàngale wuñ ko bu baax. Waaye nag suñu mbokk wahabiste yi gëstu wuñ leen ba xam seen taxawaay ci diine, ban position lañ am ñoom. Loolu moo waral tey pour sofiyanke yi mën a jàmmaarloog wahabiste yi lu jafe lay ne. Waaye ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla amee ay góor yu mel ni yow tey. Loolu yaakaar naa incha Allah su defee waxtaan di ngeen ci xam dara. Suñu point bu njëkk bi ñu bëgg nga jàngat ko mooy simaatul wahabiya wa alaamatuhum, maanaam turu wahabiya bi, maanaam ban taxawaay la am ak seen seen jëf yi, seen melokaan tamit bëgg nañ nga def ci waxtaan, mais seen jëf yi, seen mandarga bëgg nañ ko xam, nga defal ñu si waxtaan. Benn bi mooy naqluhum li tasawuf, maanaam tasawuf ñoom nuñ ko firee, ñoom nuñ firee tasawuf, maanaam ak baatu tasawuf tamit bëgg nañ nga waxal ñu maanaam naka nga ñu ko mën a jàngalee incha Allah. Ak salafiya yi, bidaa yi nga xam ne ñoom sos nañ ko, parce que ñoom jàpp nañ ne sofiyanke yi rek ñoo nekk ci bidaa, maanaam loolu moom bëgg nañ incha Allah nga defal ñu si bayaan bu leer incha Allah. Ak ñoom niñ firee sunna, niñ xam ne sunna ñoom, est-ce que loolu la, bëgg nañ nga indi ñu si ay bayaan yu leer incha Allah. Bu si xajee si temps bi nga defal ñu si waxtaan bu yaatu, bu xajul si temps bi incha Allah bu beneen yoonee bu ñu amaatee jotaay ak yow rek nga continuer incha Allah. Kon dañuy dugal suñu gan gi Cheikh Abdou Karim mu defal ñu waxtaan bii nga xam ne moom laa leen wax incha Allah. Su ko defee ñu ñëw ak Cheikh Katim si question réponse yi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di def. Maa ngi leen di fàttali rek seen émission jotaayu koor, képp koo xam nga am na loo bëgg a laajte ci sa mbiru diine wala lu jëm ci sa wàllu koor, na nga ko bàyyi ci numéro boobu ñu leen di afficher ci kanam écran bi. Su ko defee ñu laajal la ko Cheikh Katim mu defal la ci ay leeral. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo laaje woon question yi passé kontaan nañ lool, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, macha Allah. Gars yi nag nee nañ sànca nga lool ak weer yi, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Bismillah kon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dokkeel ci suñu émission bi nga xam ne mooy émission bu màgg bi nga xam ni àdduna bi yëpp a ko waroon di seetaan. Di sant Cheikh Katim ci li nga xam moom la leeral, li nga xam moom la ñu leeral ci zikkar. Yaakaar naa fi jóge war nga kontaan, xam bu baax valeur zikkar, fan nga xam ni fan la ko suñ borom teg. Waaye di sant Cheikh Ibrahim ci laaj yu ak question yu leer yii, macha Allah. Mbokk yi ñi nga xam ñooy nekk ci internet bi yëpp ñu ngi kontaan ci ni ngay diriger li nga xam moom mooy émission yi. De lu am solo muy boo xoolee xadra bi rek, ñoom ñooy xadra bi nga xam ni Ñooy affronté ñi nga xam ñoom ñooy wahabis yi. Boo xoolee Cheikh Ousmane Mbow nga xam ni moom mooy suñu jiit fii di Sayrul Abad, di mu xaddam bi, di mu rabbi bi, yee yàgg na leen yee ñoom ci li nga xam moom mooy seen groupe WhatsApp yi. Ba groupe WhatsApp yu bari sax dañ ko fay génne ngir leeral yi nga xam moom lay leeral foofu. Ni xam ni su fa yàggee ñi nga xam ñoom ñoo topp wahabis yi danañ daw waqet daal di génn, nde ñu bari sax daw nañ gaa di génn. Waaye mujahid bu mag la boo xam ne daf leen di leeral, xamal leen fi nga xam ne mooy seen yàq-yàq ak seen njuumte yu bëri yi. Nde dañuy napp këri diine yu bëri. Waaw, këri diine yu bëri wahabis yi dañ leen di napp, yaakaar ni ñoom ñoo yore xam-xam bi, fekk demeewul noonu. Waaye xadra bii rek nga gis daanaka mooy xadra bi nga xam ni ñooy jàkkaarloo li nga xam mooy wahabis yi, xamal leen li nga xam moom mooy ni ñoom ci ay caaxaan lañ nekk. Man nekk man ay groupe yu bëree bëri yoo xam ne sax Ousmane dugal na ma ca, yoo xam ni wahabis yi dañ may génne, daanaka soo duggee doo fa am 3 minutes. Loolu mooy wane ne nag ñoom nekkuñu ci dëgg. Loolu nag ñoom dafa laaj ni ñuy songee li nga xam moom mooy sufiyanke yi. Sufiyanke yi ñu taxaw nekk fii mawqifi difaa. Waaw, au lieu que fii mawqifi difaa sax, fii mawqifi hujum, dañoo war di attaquer ñi nga xam ñoom ñooy ñi wahabis yi ak ñu mel ni ñoom. Ñoom nag seeni mandarga yonent bi tuddoon na ko bu yàgg. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lépp lay tudd, moom bàyyiwul dara. Ba nga xamee ni am na benn waay bu ñuy wax Xarxuus Ibnu Zuhair at-Taymi, ci or boo xam dañ ko doon séddale. Biñ koy séddale, xam naa ne ko yonent bi séddale moo ko neexul, moo daal di ŋàññe yonent bi ca noonee nga xam noonu la ko séddalee. Hadis bi yaakaar naa mi ngi ci suñu kanam. Bi mu ŋàññee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis bi ci boo de ku dem ci Buxaari yi, xam naa gars yi bëgg nañ Saxiix Buxaari yi, boo demee foofu yaakaar naa amul laam-laamee naan hadis bi wér na ak wérul, boo àggee foofu da nga ko fekk. Ayo, yonent bi nag ni ko ittaqillaha, moo wax moom moo wax yonent bi ni ko ittaqillaha ya Muhammad. Loolu xam nga ni rëy na.
Allahu akbar.
Moo tax suñ demee ba jëmmi jamono wahabis yi di ŋàññi di song ay sëriñ, ku mel ni Cheikh Ibrahim, ku mel ni suñu sëriñ yu baax yi, ala kulli xaal da ngay xam ni rek ñoom yàgg nañoo def lu mel nii.
Dëgg la.
Dañuy seen sët yooyoo, seen sët yi wahabis yi nga xam seen maam ñoo waxoon yonent bi ni ko ragalal Yàlla.
Allahu akbar.
Jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko ragal Yàlla, ittaqillah.
Allahu akbar.
Moom la ko waa ji di Xarquus Ibnu Zuhair at-Taymi wax.
Kon ñun ñoom sànq yàgg nañoo sànni baat yu kawe yi ci kilifa.
Waaw. Waaw, wax yu rëy. Yàgg nañoo def wax yu rëy.
Di ko sànni kilifa.
Yàgg na loolu yàgg na ci ñoom.
Dëgg la.
Moo tax yonent bi nag daal di koy tontu ni ko faman yuti llaha in asaytuhu, waay waay waay, ndax man bu ma moyee Yàlla, man kan moo koy ndopp? Kuy topp Yàlla man bu ma ko moyee.
Allahu akbar.
Xam nga yonent bi kon fi muy waxee sori na.
Dëgg la de, wallahi.
Maanaam boo mënoon a misaal ci niñ koy waxee ci suñu kii société sénégalais bi, man nga ni yonent bi xolam sori woon na, parce que koo xam ne moo indi li nga xam mooy njub, boo xamee njub moom la nga naa ko ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Moo tax yonent bi ni kan mooy topp Yàlla man bu ma ko moyee.
Wallahi, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Léegi nag yonent bi ni ay yamanu ni ala ahli ard, ndax Yàlla daf may wóolu ci kaw suuf, ci waa suuf, ba yónni ma ci suuf. Ayo, wala tamanuni, te yéen du ngeen ma wóolu. Ni ma séddalee du ngeen ma wóolu ci loolu, te Yàlla man wóolu ma ba yónni ma ci suuf. Xanaa kay wóolu kay buñ koy sàkku, Yàlla wóolu gu muy wóolu foofu la mën a yem, foofu la kóolute mën a yem ala kulli haal. Waaye Xarxuus moom mi nga xam moom mooy maamu gaay yi nga xam ne ñoo feeñ ci jamono jii nga xam ni bàyyiñu benn waliyu Yàlla, lu ne la ñuy teg ci deru waliyu Yàlla yi. Yaakaar naa ñoom seen tànku maam rek lañ topp.
Wallahi.
Leen naan defati nañ seen manin.
Dëgg la.
Yonent bi am benn waay nag bu ñuy wax Xaalid ibn Walid, am ci beneen riwaay ñu ne Umar, mu ni bàyyi leen ma ma rey ko. Waaw, Xaalid ibn Walid loolu la wax. Moo tax fastazana rajulun min al qawmi fi qatlihi, ayo yarawnahu Xaalid ibn Walid, am ñu ne Xaalid ibn Walid, am ñu ne Umar ibn Xattaab. Ayo, léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom ndeysaan dafa bëgg ca maslaaga, parce que yonent bi daanañ ko def ci jataayam lu metti, daanañ ko def ci jataayam lu metti. Waaye li tax muy xool ni mu ciy taxawee, parce que dafay bañ yéeféer yi ñu dégg ni Seydina Muhammad kat ma ngay rey ay saxaabaam, woo na leen ba ñëw, ma nga leen di rey. Moo tax yu bëri da ko daan kii, da ko daan aaye.
Naafiq yi daan nekk ak moom ak yooyu yëpp ak ñu bon ñeeg ñu ci bëri ñoo xam dañ koy déranger, waaye sax teewul day masla ak noonu. Parce que bu ko defoon rek, yéeféer yi nga xam ne ñoom duggaguñ dan na waaw day woo saxaaba mi ba ñëw mu di leen rey.
Allahu akbar.
Kon loolu moo tax mu daal di bàyyi waay jooju. Yonent bi nag jàngale foofu jàngale bu rëy rëy buy wane ni waay joojee dina ami sët ci mujjug jamono. Waaw. Mu ni inna min didi haza qawmun yaqra'uuna alquran. Mu ni gis nga askanu kii dina ci jóge ay nit yoo xam ni dañuy jàng alquran. Waaw. Askan nag ñaari façon la. Mooy askan boo xam ni pas-pas koo xam ni yaa bokk ak moom gëm-gëm ak boo xam ni deret la. Waaye waay ja donte ñi fi nekk ñeneen la ñuy sant, waaye waaja moo bokk ak ñoom pas-pas. Kon ci ay askanam lañ bokk rek. Ala kulli xaal. Ne da nga koy jël misaal rek, ñi nga xam ñoo askanoo Iblis, nga xam bu yomal xiyam ñooy ànd ak moom dem sawara. Ay askanam lañ. Du tee du taxul moo xam nit lañ moo xam jinne lañ. Waaw, mën na bañ a bokk sax di Iblis moo ko jur directement. Kon nit ñooñu seen première mandarga yaqra'una alquran, dañuy jàng alquran. Nañ xool gaa yi nga xam ne ñu ngi jàng alquran di neexal ay baat.
Dëgg la de.
Waaw. Waaye buñ ko jàngee nag li gën a garaaw mooy laa yujaawisu xanaajirahum. Alquran ji du romb seen bul yi. Waaw. Alquran ji du romb seen bul yi. Waaw, parce que alquran ji ñoom duñ ko jëfe. Mën nañ koy jàng mu neex. Loolu rek mooy firim sax zahir mi. Xam nga sa Ibrahim, alquran leer la.
Dëgg la.
Bu nit ki jàngee dafa war a nekk leer. Bu nekkee leer nag, leer googu dafa war a àgg ba ca xolam. Bu àggee ba ca xolam da koy changé.
Dëgg la.
Waaw, day taasir ci moom.
Dëgg la.
Ba tax mu topp li nga xam moom mooy yoonu jub.
Dëgg la.
Xanaa xamoo hadis bi li mu wax ni du ba passé seen bul yi bu jàngee alxuraan ji. Moo tax alxuraan ji leer googu du àgg ci seen biir xol yi. Bu àggul ci seen biir xol yi, caf ka xetuk sufiyanke duñ ko ñam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xet gi maanaam du leen xeeñ. Parce que Yàlla kale na leer gi, leeru alxuraan gi war a dugg seen xol yi, kale na ko ca buli ga.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax mu ni laa yujaawisu xanaajirahum. Yonent bi loolu la wax ne ñooñ bu ñu jàngee alxuraan ne du romb sax seen buli yi. Deuxième mandarga bi mooy yaqtuluuna ahlal islam, dañuy rey waa l'islam. Seen jihaad yépp daanaka ci réewi jullit ñi nga koy dégg.
Dëgg la.
Bomb kay lu muy wut ci biir jàkk.
Wax dëgg
Takk bomb explosé ci biir jàkk.
Dëgg dëgg la, dëgg la.
Ah, Booy jihaad kay Palestine ma ngi fa.
Dëgg la.
Réew yi ñi nga xam ñoom ñooy xeex lislaam ñu ngi fi.
Dëgg la.
Nga leen fa ñukk bàyyi leen fa. Ah, waaye dem ci leen ay jullit.
Dëgg la.
Ay bokk xaraam ak ay BKK yi ngay dégg yi nga xam ñoom ñooy def ay attentat, nga xam même julliti turki yi dañ fay dugg ñoom BKK. Amérique moo leen di financé. Léegi ñoom dañ fay dugg di def ay attentat. Pourtant bu ñu woowetee jihaad ca Israël, ñu ne inna buyutana awra. Ñun de suñu ñun mënuñoo dem.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mënuñoo dem, dañoo am ngant.
Dëgg la.
Ayo. Waaye bu jullit ñi daal lañ gën a kii, yenn saa yi nga dégg ñu ne rey ñu ngi rey gaa yi ci Mali. Ah, bokk xaraam yeeg lu ne ngay dégg.
Ñoom daal si jullit
Ay kuréel ñoo ci lan sawar. Moo tax il faut li yonent bi waxoon nag, Cheikh Ibrahim, il faut ñoom di leen ko dëggal.
Dëgg la.
Di leen jaar ci yoon boobu.
Dëgg la.
Mooy lan? Liñ sawar rek mooy rey ay jullit.
Dëgg la.
Waaw. Fekk nañ ay sufiyanke ba tàyyi, fekk nañ jullit ñi ba tàyyi ñuy julli ci jumaa, ñuy takki bomb di explosé foofu. Waaw.
Dëgg la.
Bi ci des mooy wa yadauna ahlal awsaan, ñoom dañuy bàyyi ñi nga xam ñoom ñooy jaam ay xiram. Ñoom kay yusabbixuuna bil layli wan nahar amaama al amrikiyin wal israiliyin. Bu Amérique waxee ñu ne gongo, bu Israël waxee ñu ne gongo. Waaye jullit ñoom rek lañ sawar pour xeex ak ñoom, pour rey leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax boo xoolee jamono ji daanaka Palestine mi ngi sonn, waaye boo xoolee siidi ñoom ñoo koy jàppale siidi. Waaye gars yooyu di woote ñoom deen ñoom ñoo nekk ci njub, di ñu bëgg a rey naan ñu ahlu sunna wal jamaa, ñooñu xam ne ñu nekkuñu, ñoonu la xadis bi di waxal nag.
Dëgg la, dëgg la.
Xadis baa ngi nii di leen photo.
Dëgg la.
Film baa, seen film baa ngi ne nañ ko xool ci xadis yi.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Ibrahim, li gën a garaaw mooy façon xadis yi ñoom dañ koy xoole benn bët wala dañ koy tëb.
Man de mosuma dégg ku ko jàngale ci
Duñ ko ñemewuñ ko sax, parce que fot xadis bi moo leen wan lan mooy seen bopp.
Dëgg la, dëgg
Li naan wan ma seen numéro, xadis bi moo leen wan seen numéro ñoom.
Xadis bi kay dafa wàcc ñoom direct.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax mu ni dañuy bàyyi ñi nga xam ñoom ñooy jaam ay xërëm. Ayo, wa yamruquuna min al islam kama yamruqu sahmu min ar-ramya. Waaye ñoom dañuy dugg ci l'islam, ni dugg ci l'islam noonu la ñuy génnaate ci l'islam, comme fett gi bu jamee bu fette boo fettee dara, benn affaire ba fett balu fett bi jam na muy fëlle ca beneen côté ba, Nee na noonu ñoom noonu la ñuy duggee ci lislaam rek daal di génnaat. Waaw, ñoom ni ñuy duggee ci lislaam, nee na noonu la ñuy génnaat. Dañ leen bàyyi nag ñuy naafila di jàng alxuraan muy neex, waaye yii yëpp yonent bi wax ci ñoom mi ngi ci.
Fekk ñoom génn nañ islam bu yàgg.
Waaw, parce que ñoom ñi gën a mane mooy ñi gën a mane mooy ñi nga xam ay yéeféer lañ. Ñoom lañ gën a mane. Boo leen fekkoon Amérique fu mu ne, dañuy nekk ci hôtel yi noos rek, waaye bu ñëwee ci réewi jullit ñi rek, seen tas gi tas diit gi di gën a metti. Ayo, te aaya ba ashiddaau alal Ruhamaau baynahum.
Kuffar.
Waaw, jullit dëgg ñu ngi koy xamee ci boo demee ca yéeféer yëpp mu metti foofa, waaye boo ñëwee ci jullit ñi nga yërëm leen.
Dëgg la.
Waaye ñoom contraire bi la ñuy def. Kon kay ban jullit, nan la ñuy nekk ay jullit?
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, nan la ñuy nekk ay jullit?
Jar na laajte de.
Bi ci des, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe beneen mandarga ci beneen xadis, mu ni innahu yaxruju sa yaxruju min didi hada qawmun yaxqiru ahadukum salaatahu ma salaatihim. Mu ni askan waay ji muy xarquus, gaa yi nga xam ñoom ñooy ñëw mooy sëtami, buñ ñëwee te mandarga yi mooy kuréel yi di ñu sonal. Kon mu ni ñooñu buñ ñëwee ay nit lañ yoo xam ni nañuy jullee, boo ko seetaanee yow da ngay xeeb sax julli.
Allahu akbar, ah.
Wala loolu rek, loolu ga loolu boo tax yaakaar naa boo yoroon microphone ci monde bi, ci kii bi, ci mbedd mi, ngay laaj ana ñan ñoo xam ñooy julli julli façon julli goo xam boo ko rombee yow da ngay xeeb sax julli.
Wallaay.
Ñan la?
Salafi yi.
Xale bi gën a ndaw fii, bi gën a ñàkk xel fii, dina ne ñii la, façon ñii la. Waaw.
Dëgg la.
Loolu ñun ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Xam nañ ñi ñëpp xam nañ ñi wahabis yi noonu la ñuy def ak ñu mel ni ñoom. Ayo, waaye yemu ca de, wa siyaamahu ma siyaamihim. Nee na yow sax da ngay xeeb sa koor boo ko comparé ak seen koor ñoom. Da ngay foog ni yow boo ñàkkee xel sax da ngay foog ni ñoom ñoo ne ci dëgg. Ban nañu daw dem ci ñoom, ah, façon yooyu lañ seetaan dee ni ñoom ñoo ne ci dëgg, fekk déedéet.
Jàpp na ñoom rek ñoo téye diine ji.
Waaw, seen zahir bi rek, zahir bi moo nekk ci kaw rek ngay gis noonu, waaye seen aqida wérul, seen aqida baaxul, demul fenn.
Dëgg la.
Ayo, kon ñooñu nag muy takraaraat beneen xadis bi, riwaaya bi muy takraar, mu ni ñooñu ñoom dañuy dugg ci l'islam comme fett gi bu fettee ni muy duggee ni muy duggee ci l'islam ak ni ñuy génne, day mel ni fett gi bu fettee ni muy duggee ak ni muy génne. Ñoom nan ñam. Ayo, kon kuréel yooyu ku ci nekk bay ba nga def attention bu baax.
Dëgg la.
Yonent bi moo la leeralal, moo leeral yow sa position ni nga mel. Waaw, kon dara gënul metti nag nit ki dee ne mi ngi ci njub, fekk na mu duggee ci lislaam noonu la génne ci lislaam.
Loolu dëgg la. Jar na sóoraale.
Ayo, noonu la génne ci lislaam, parce que li koy waral, ñoom liy waral ñuy génn ci lislaam dafa bari, ay yu bëree bëree bëri la. Yonent bi wax na ko benn, ñoom ñi nga xam ñooy jaamu xelam lañ gën a maneel.
Dëgg la.
Ba fan yi sax maa ngi dégg benn kii ci benn ustaas bu mag ci ñoom Arabie Saoudi, mu ne war nañoo seetaan ñoom ak ni ñu dundee ak monde arabe bi, ñoom wahabis yi, parce que mënuñu dañuy ànd ak Israël di def tatbiya. Tatbiya ah mooy jéem a xaritoog Israël, waaye yow boo demee ci sër moroomu jullit ñi, sofiyanke bi mënoo ak moom, ah, kii bi siit bi mënoo ak moom, te sax moo la gën a jige kële nga xam moom ab yahud la, nga xam moom bëggul lu dul faagaagal, bëggul la sax yow mi jéem a xaritoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon seen xaritoo ak seen aqida bi ak naar feq gu ngan moo ci ne. Mënoo man yow soo demee Amérique da ngay mën a ànd ak ñoom, waaye soo ñëwee fi nga xam mooy sa mbokkum jullit mënoo ànd ak moom. Boo israélien yi ah da ngay mën a ànd ak moom, waaye mënoo ànd ak sa mbokkum jullit mi. Kon nifaax moo nekk ci diggante bi bu mag a mag a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, hadis bii di ñëw moom bokk na ci yi gën a fesal gaa yi, bii moom moo leen rey ban dee nag ndeysaan. Mu ni anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ñaan benn jour ndeysaan, ñaani yonent bi ku ci munta am.
Wallaay.
Yonent bi allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Yonent bi ñaanal Saam, ñaanal Yaman.
Dëgg la.
Yàlla nga barkeelal suñ Saam, barkeelal suñ Yaman. Am yéen gaa yi ni ko fii najdinaa nag, najd nag, wa fii najdinaa, suñ najd moom yàlla nga ko Yàlla nga ko barkeelal. Yonent bi faalewul de, yonent bi konti waat takraar ni allahumma yow Yàlla barik lana, Yàlla nga nu barkeelal fi saamina wa fi yamanina. Ba léegi waxul najd. Waaw, gaa yi nag foofu nag la yonent bi ni gaa yi ni wa fi najdina, xaalu wa fi najdina. Yonent bi nag tontu leen ni leen hunaaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi waxaat ko xaalu wa fi najdina. Gaa yi ba léegi ñu ngay Ni naan bul xaaddi. Gaa yi ba léegi xaaddi wuñ. Nee ko yonent bi boole ci suñ Najd.
Dëgg.
Yonent bi ni hunaka salasil, tremble ya foofu lay amee, wal fitan, fitna yi tamit foofu lay juddoo. Wa biha yatlu qarnu shaytaan. Qarnu shaytaan nee na foofu lay feeñe. Waaw, qarnu shaytaan foofu lay feeñe, mooy siècle bi nga xam ni ñoom ñoo yore li nga xam moom mooy seytaane, foofu lay feeñe. Am ñu ni béjjënu seytaane sax fa lay feeñe, xarnu seytaan. Kon ndeketi Najd googu fa la sa njiitu li nga xam mooy wahabis yi dëkk, fa la jóge, muy Muhammad ibn Abdul Wahab. Soo jàngee histoire am, foofu la jóge.
Ah, moom foofu la jógee.
Waaw, foofu la jóge. Wahabis yi foofu la juddoo, ñi nga xam ñoo gën a tar.
Fi yonent bi wax ne fitna fa lay jógee.
Fa la Najd boobu. Foofu la juddee.
Te xarnu seytaane tamit fa lay feeñ.
Fa lay jóge, waaw.
Allahu akbar.
Gisoo léegi, gisoo léegi nag ñoom dañu am benn problème. Yenn saa yi ñu ne yonent bi xamul xaybu, yonent bi xam xaybu, yonent bi moo leen xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku naan kay askanu xarxus mi waa ji moo ci jóge kay, misaal ko ba mu àgg. Ah, ak lu tax ñu koy ñaan loo mu jëm ci Najd, mu ni foofu la xarnu seytaane, foofu la tremble ya di jóge. Te tremble yi, waxuñu tremble yoo xam ne suuf si yëngu, déedéet, waxuñu yooyu de.
Dëgg la.
Parce que boobu moom, boobu man boobu bakken lay rey, waaye bii nag moom aqida lay rey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, aqida lay rey. Bii rey bakken, tremblement de terre bi nga xam day rey bakken, bakken boobu mën naa dem aljana bu fekkee bakken bu nekkoon julit la, kooku de comme ku dee ci jihaad. Waaye tremble bii nag moom day rey li nga xam moom mooy diine, te bu ko reyee waaye sawara la jëm. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fotool li nga xam moom mooy gaa yi, mu leer nañ. Ala kulli haal, xam naa thème bi gudd na gudd moo xam ne sax dañ koy xaw a tënk.
Dëgg la.
Waaye bokk na ci li nga xam ni mooy li réeral gaa yi, mooy al mubhamat fi taarifihim li sunna. Xam nga gaa yi chaque jour ñu naan sunna sunna, dañoo réer ci biir sunna. Ni ñu taarifa sunna moo baaxul. Moo tax taarif te li gën a garaaw ci diine, nga fekk loo xam ni aqida la, pas-pas la, nga dem taarif ko, nga lem di ko jéem a leeral, di ko jéem a leeral, te yow àggoo fenn ci xam-xam. Xalifa Yàlla bi rek, xalifa Yàlla bi rek moom mooy ki nga xam ni moo mën a leeral li nga xam moom mooy li nga xam moom la ñu wàcce woon, moom la fi yonent bi bàyyi, li nga xam moom mooy Alquran. Ki ko mën a leeral moom mooy xalifa Yàlla bi. Bu amul madad nag, boo waxee rek da ngay juum. École yi bëri ñu ngi juum, ñu ngi juum ci côté boobu.
Dëgg la.
Ustaas yu bëri jàng nañ ni sunna mooy loo xam yonent bi da koo wax sallallahu alayhi wa sallam, wala lu mu def, wala lu kenn def mu saxal ko.
Dëgg la.
Ñoom nee na loolu moom mooy sunna. Léegi nañ xool nag ba xam sunna, ba xam loolu mooy sunna wala loolu du sunna. Fi wane ne gars yi dañoo fakkastal, dañoo daanu ci suuf. Ayo, léegi ñoom comme ñoom noonu la ñuy déggee sunna. Léegi am na kon ñun war a génnee ci sunna kon léegi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo leen gaagante ci xadis. Boo xoolee, nee na: "Alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rasidin." Ah, maa leen dénk suma sunna ak sunna su way xalifa yu jubi, muy Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Loolu rek boo xoolee xadis boobu rek daanaka dajje na li nga xam moom mooy taarif bee, parce que ñoom dañoo waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqwaluhu wa afaaluhu wa taxriratuhu, yoo xam da koo saxal, lu mu wax wala lu mu def wala lu mu saxal, lu kenn def mu saxal ko, loolu mooy sunna. Léegi yonent bi ni leen: "Déedéet, topp leen sama sunna ak sunna xalifa yi jubi." Xoolal boobu. Léegi est ce que baaxul woon kon ñu boole ci xalif ak sun wa sunnati xulafa? Kon taarif bi rek moom taarifun jaamid, demul dikkul, taxaw na benn place. Bi ci des ñoom dañoo créer ay bidaa yu bëri. Bidaa yooyu mooy wane ni kon taarif bi baaxul, wala bu taarif bi baaxee kon ñoom ay naafiq la wala ay yéeféer, comme niñ koy waxee gars yi.
Dëgg la.
Ñaay moom bu guddi bi wala bu gàtt bi rek.
Dëgg la de.
Taarif benn, taarif bi baaxul, wala taarif bi saa yu baaxee kon seen bidaa yi nga xam sos nañ ko, kon problème am na.
Dëgg la. Dëgg la.
Wax ma la, waaye saxaaba yi sax def nañ ay jëf yoo xam ni du ci yonente bi lay jógee, kon mooy wane tamit taarif bi baaxul. Kon est-ce que laajul ñu xoolaat bu baax ñoom Seen njuumte yi?
seen taarif?
Bu njëkk bi mooy muxaarabatu Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu maani zaka, ñi nga xam ñoo aaye woon joxe asaka, te Sayyidina Abu Bakar xeex ak ñoom, te Jàng nañ ci xadis ni képp koo xam ni yaa ngi xeex ak moom, na fekk waxul laa ilaha illallah. Bu leen di xeex ak ñoo xam dañoo wax laa ilaha illallah. Waaye Seydina Aboubacar xeex na ak ahlu ridda. Ñu naa ko xurubu ridda. Te Musaylimatul Kazzab jiite woon gaa yu saay-saay yooyu nga xam ñoo lankoon ni duñ joxe asaka. Kon sunna soosu wala loolu bu fekkee sunna la, te sunna la parce que xalifa yi dañoo am seen sunna. Wa sunnatul xulafa ar-rasidin, loolu waxoon ci xadis ba. Kon lu tax dugaluñ ko ci biir taarif bi? Loolu mooy wax ji. Soo leen waxee fu mu ne, soo leen waxee ñu bëri dañuy tëb ci ñoom ni yonent bi waxoon na ni wa sunnatul xulafa ar-rasidin. Waaw, lu tax kon ànduñoo ak yonent bi foofu dugal taarif bi, sóoraale li nga xam moom mooy xalifa yi? Kon juumte mi ngi noonu, kon ñu jàng baaxul. Bi ci des, Seydina Umar ibn al-Khattab, salaatu tarawih, naafila weeru koor bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé woon na ko ñetti yoon, après mu daal di koy bàyyi parce que dafay bañ ñu farataal ko. Léegi yonent bi arrêté na ko. Léegi Seydina Omar bin Seydina Aboubacar yóbbul nit ñi ci jàkka ji ñuy naafila. Léegi bi Seydina Omar ñëwee nag, moom moo def li nga xam moom mooy naafila ga, di def 20 rakka. Ba Seydina Omar nag moom moo leen rey ñoom ban dee boobu. Xam nga dañuy wax bidaa. Seydina Omar ba mu ko defee ni ni'matil bidaa hazihi, lii daal mooy bidaa bu rafet.
Dëgg la.
Gaa yi naa bidaa luga la, luga, bidaa luga mooy la.
Dëgg la.
Xanaa ñoom ñoo gën a xam Seydina Omar.
Diine ji, waaw.
Waaw, ak Abdullah ibn Abbas ma nga fa woon. Waaw, nga xam moom la yonent bi ñaanal, ayo, allahumma allimhu ta'wila, allahumma faqihhu fi diin wa allimhu ta'wila. Déggloo ko li nga xam moom mooy diine, déggloo ko fiq ci diine, ba pare xamal ko tafsiru alquran. Abdullah ibn Abbas ma nga fa woon, Seydina Ali ma nga fa woon, Abdullah ibn Umar ma nga fa woon ca biir jàkka ja, te waxuñu. Waaw, te bu fekkoon sax da koo wax noppi, boobaa kooku dañ naan sunnatul xulafaa la bokk, waaye Seydina Omar moo leen rey, moo ne ni amatil bidaa, lii bidaa bu rafet la.
Dëgg la, te ñoom dañuy bañ bidaa bu rafet.
Waaw.
Dëgg.
Bidaa, ñoom dañuy bañ bidaa bu rafet. Te bidaa, te ñoom ne naan ku ba ku lan, ku bañ bidaa bu rafet tamit da nga indi bidaa boo xam bu bona bona bon bu ñaaw la. Seen bidaa yi ñoom ñu ngi ñëw, nañ xaar li nga xam moom mooy seen wàll ci nag bi. Kon ala kulli xaal.
Est-ce que doo ñu dugal direct rek kon ci seen bidaa yi? Su ko defee, parce que heure bi mu ngi dem. Su ko defee xam naa ñu tënk jotaay bi rek, incha Allah. Bisimilah, dugal ñu si bidaa yi rek ñu xool.
Waaw, léegi kon taarif boobu rek yin fi wax ni mooy wane ni ñoom seen taarif bi baaxut.
Jaarul yoon.
Parce que xalifa yi ñoom sóoraale ñu leen seen taarif bi, te sunnatul xulafa dafa am. Bokk na ci kon bi nga xamee ni ñëw nañ bi ci jamonoy taabiina yi, comme ñoom dañuy wax ni lépp loo xam ne yonent bi def ko woon rek, loolu ñoom bidaa la. Kullu muhdathatin bidaa. Parce que ñoom kullu boobu moo leen rey, moo leen rey bañ dee, ba rëy gi nga xam moom lañ am, ñu am ko ba léegi. Waaye jamonoy taabiina yi la ñu commencé ñoom, bala ñu ñëw ñoom ci seeni jamono. Nga xam ne moom mooy Hajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi, moom moo tomb li nga xam moom mooy alquran. Yaakaar naa alquran ko ci jëloon jamono bi dara nga naan koy jéem a tomb wala nga koy jéem a kii, yaakaar naa ay jaaseeg lu ne dina la sàppi.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam moo ko tomb mooy Hajjaaj. Hajjaaj ci histoire am rey na ay jullit yoo xam yu bari la, waaye teewul moom moo tomb alquran, moo ko maas tamit. May laaj sama mbokki wahabis yi ni est-ce que jotul ngeen di jàng kaamil boo xam kenn tomb ko? Est-ce que jotul ngeen bàyyil ñu fi suñ kaamil bi nga xam ni dañ koo maas?
Waaw, parce que boobu bidaa la.
Waaw, yaakaar naa ba moom ak ta ak sa boo ko tombul tey nga xam bëgg a dee, da nga xam noo koy jàngee. Loolu maa ngi leen koy ñaan rek, wahabis yi nga xam ñoo ne Sénégal, bala ñoo àgg ci yeneen réew yi, mais nañ bàyyi li nga xam mooy kaamil buñ tomb ak kaamil boo xam ne dañ koo maas ngir Yàlla rek, ayo, ndax ñu noppalu ci ñoom.
Dëgg la de.
Bi ci des, Seydina Omar ibn Abdul Aziz moom moo sensé li nga xam moom mooy xutba ayit. Xutba ayit dañ ko daan def, dañ daan def xutba yi avant ñuy def li nga xam moom mooy kii bi, mooy julli gi. Waaw, moo tax mu ne taqdimu Omar ibn Abdul Aziz xutbatayil iidi ala salaati. Seydina Omar ibn Abdul Aziz moom mooy ñëw ni nañ njëkk a xutba. Mun xutba ba pare, ba ñaari xutba yi jeex, Ñu door a julli, bu ko defee julli gi moo koy tëj. Noonu la daan def li nga xam moom mooy tabaski, noonu la daan def li nga xam moom mooy korité. Seydina Omar ibn Abdul Aziz, kon yéen wahabis yi fan ngeen koy classé? Ci sufiyanke yi wala fan fu ngeen koy classé?
Dëgg la de.
Ku bon la wala déet? D'accord ngeen ni moom ku baax la ba ngeen bañ koy tudde sax xaamisul xulafa.
Waaw, loolu lañ ko tuddee.
Waaw, ñu ni xulafa u rasiduna yi, bu doon xalifa yi, bu Seydina Omar ak kii Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, bu amoon ku leen ni juróomeel mooy Omar ibn Abdul Aziz. Aywa, ngir njàmbaarteem, ngir maandoom, ngir baaxaayam. Waaye moom moomu de, moom moo jiital li nga xam moom mooy xutba yi. Ne jamono yonent bi yëpp liñ miin mooy dañuy julli ba pare door a xutba. Waaye moom moo ñëw jiital ñaari xutba yi. Waaye bokk na ci comme gars yi ñoom bidaa ñoom dañ ci aay. Xaama indi leen li nga xam mooy seen sëriñ, mooy Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom nee na al bidaatu ida lam takun waajiba aw mustahabba fa hiya mazmuma bi ittifaqi jamil muslimin. Ku dem ci fatawa, majmuul fatawa, di nga ko fa fekk mu Ibnu Taymiya, jusul awal ba. Boo fa àggee page 161 da nga fa fekk nee na Ibnu Taymiya mu ni al bidaatu bidaa iza lam takun, bu nekkul waajiba di bidaa bu war, aw mustahabba wala bidaa buñ sopp. Xoolal lool rek, nee na moom ab bidaa sax dina war, ab bidaa sax dinañ ko sopp.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ayo, nee na bidaa bu nekkul buñ war, bu war wala buñ sopp, nee na boobu lañ koy door a bañ, fa hiya mazmuma. Léegi damay laaj foofu, sëriñ bi moo nekk ci dëgg wala taalibe yi moo nekk ci dëgg? Waaw, bu fekkee sëriñ bi moo nekk ci caaxaan, léegi lu tax doon ko bàyyi?
Dëgg la.
Comme ni ngeen bàyyee yeneen sufiyanke yi, comme ni ngeen bàyyee ñeneen ñi, comme ni ngeen bàyyee ñeneen ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye xam ngeen ni sëriñ bi moom wax na li moom yeew na leen ba pare.
Dëgg la.
Dis naa ci ay gars yu bari ci seen groupe bi, xam nga lu ñu may wax? Waaw, sëriñ bi moom fii dañ koy jéggal foofu, Yàlla dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko yaram. Déedéet, loolu du génnew la ci.
Génne wala ci.
Ah, kon ku réer ngay topp. Xam nga ni kii daa réer nga koy topp.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi jàng ay téeréem, ay irsaadaatam yim lay gindi moom ngay topp.
Dëgg la.
Ba pare nga xam nga ni kii dala kii la.
Waaw.
Waaw, insaanu daalun la, ku réer la. Ah, nga nang koo topp. Léegi pourquoi mënoo ko def yeneen sufiyaan kay, nga ñëw toog ci ñoom ñi ngay sosal?
Wala nga Wala nga nangu leen sax.
Xamoo sax, waaw. Waaw.
Waaw.
Kon fu mu ne wahabis waru fi woon a des.
Dëgg la.
Bu dee da ngay taloore rek, kon bidaa yëpp raxas leen ko yéen.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que moom li mu wax moo gën a garaaw sax bidaa bu war. Lii de sufiyanke ñi moo ko wax sax.
Dëgg la.
Ak bidaa buñ sopp.
Dëgg la.
Lii sufiyanke moom ñi moo ko wax.
Dëgg la.
Comme yéenay bombardé yëpp ni benn bidaa baaxul.
Dëgg la.
Kon seen sëriñ yaakaar naa moom moo indi lii. Dem leen ci seen téere sëriñ yi, da ngeen di song seen sëriñ bala ngeen di song kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nee naa da ngay commencé bay ci say wóom.
Ñëwoon ci seen jamono ji ñoom.
Waaw.
Yenn bidaa yi nga xam ne ñu ngi koy def, su ko defee ñu gàttal programme, incha Allah.
Bidaa yi nga xam moom lañuy def, Cheikh Ibrahim, bokk na ci salaatu tahajjud jamaatan fil asril awaaxir min shahri ramadan. Weeru koor yi, dañuy def ñoom ci seen jàkka yi, fu mu ne 10 jours yi mujj yi lañ koy gën a taral sax. Dañuy dem ci seen jàkka yi di fa fanaanee naafila. Dañuy wut ab imaam nag. Loolu yonent bi defu ko woon.
Dëgg la.
Saxaaba yi sax defuñu ko woon. Seydina Omar moom ba mu indee salaatu tarawih sax 20 raka passé wu ko. Nit ñi julli, biñ jullee gee ñu julli ko ñibbi. Waaye fanaane nag di naafila ci jàkka ji ba pare wut imaam.
Dëgg la.
Man nga fanaan ci jàkka ji di naafila, waaye kenn ku nekk ak sa bopp, kenn ku nekk loo mën def.
Dëgg la.
Waaye wut imaam boo xam ne boo moytu dañ fay tari sax, nga gis imaam bu mokkal Alxuraan ñu ñëw teg ko ci kanam. Waaw, moo xam ab xale la, moo xam ab leneen la, muy tari di dem rek.
Dëgg la de.
Paa yi nga xam dañoo rhumatisme ak yëpp di daanoo, lu ñu koy def. Am nga gis koo xam bu fa jógee sax day fa lay joxe feebar.
Dëgg la de.
Waaw, ñaa mën naa ñàkk sax ba kanam.
Dëgg la de.
Waaw, te loolu yaakaar naa ñoom ñoo ko fi xewal. Loolu nag dama leen xamal, yonent bi xamu ko woon, saxaaba yi xamuñu ko woon.
Dëgg la.
Ñoom ñi ñoo koy def.
Dëgg la.
Ayo, taarixu islam xamuñu loolu. Fanaane naafila ñu ji nit, parce que liñ bëggoon ci naafila, koo xam day fanaan, soo ko mënee sax, boo mënee làqatu sax bëti nit ñi moo gën. Nga xam ne secret lay doon, yow doog sa borom moo ko xam.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Moom moo gën, parce que bu ko defee nga daw li nga xam moom mooy ngistal. Waaye ñoom ca la ñuy nekk ca Alxuraan ba di jooy, di fanaane, di kii ba, ayo, ba pare bu ndikkee di wax ixlaas, ixlaas kay du lool. Sëriñ yi wéet kay, ñu mel ni Cheikh Ousmane, ñoom wéet ci kii di naafila. Yaakaar naa loolu moom moo gën a am secret, moo gën a am ixlaas.
Dëgg la.
Bi ci des, ñoom dañuy daje ca xaramu Màkka ba ak Madina ba. Chaque 27e jour bu nekk dinañ fa daje pour xatmu alquran bi. Alquran bi, xam nga ñoom dañuy naafila kii bi, kaamil bi.
Léegi nag 27e jour bi dañ fay daje pour xatmu li nga xam moom mooy alquran bi. Waaw. Kon te loolu yonent bi waxu ko fenn de.
Dëgg la de.
Waaw, ban xadis kan moom kenn mënu maa indi benn xadis moom moo ko wax. Saxaaba yi tamit seeni jamono ñoom xamuñu ko woon.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko créé rek, gis ni lii lu baax la. Ah, ayo, kon aka est-ce que baaxul kon jotul bu ay mbokk dajee, di def seen tuur wala ñu def leneen nga bàyyi leen ca?
Dëgg la.
Donte sax tuur moom mun ca àggee incha allah da nga xam ne am na.
Dëgg la.
Parce que Yàlla dina yebal yenn saa yi malaaka yi ñuy wër ci suuf, xalaqaat zikri yi ñu koy wër.
Dëgg la.
Waaye bu ñu demee di leen jox xibaar yooyu yëpp, incha allah dinañ ci ñëw. Waaye li gën a garaaw bokk na ca tamit, ñoom dañuy sos li nga xam moom mooy firim xutba. Xutba bi dañ koy firi ci beneen langue bu dul arab. Bu ñu xutba jumaa, dañ koy firi beneen la. Am na benn waay bu ma wax na ma man damay jiite nooto, mu ni ma waaw yow gis naa dégg naa la booy xutba da nga koy firi ci beneen langue. Man ko dama man damaa jàpp ne bidaa bu rafet sax am na. Waaye yéen ñi jàppul ni bidaa bu rafet am na, lu tax ngeen koy def yéen?
Wax dëgg Yàlla.
Yéen kay yéen am problème rek, man am ma problème.
Waaw.
Ah, man damaa jàpp ne lu rafet rek man, loo xam day dafa baax ci diine, da xam day mën na tax nit ki jub, man bu ma neexee man ma def ko. Mais yéen ñi nga xam ne nag yéen a bombardé lépp, bàyyi leen dara, kullu bidaatin dalaala, te xamoo kullu fu mu kullee. Ah, yow ko yaa am problème rek.
Dëgg la de sëñ bi.
Ah.
Macha Allah.
Kon ñoom dañuy firi xutba ci beneen langue bu dul arab. Boo leen fekkoon France fu mu ne noonu français lañ koy firi. Boo leen fekkee Italie, Italie lañ koy firi. Naar yi nga xam ñoo ne Italie, ñoom noonu la ñuy def. Aywa, Sénégal tamit gisoo ñoom ñoo xafe ba indi fi firim olof bi.
Dëgg la.
Ñoom ñu continuer.
Dëgg la.
Waaw, te yaakaar naa bu ko Sufyaan jëkkoon a def rek ñu bàyyi ko moom.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci ngay xamee kon li yonent bi waxoon ne Waaw, li yonent, waaw, gis nga.
Ba pare di ko xeex xeex bu métti nag.
Yonent bi noonu alxikmatu daalatul mu'min.
Dëgg la.
Ah, xikma daal mooy tegtalu li nga xam mooy julit, fu mu ko fekk da kaa war a jël. Ñoom buñ fekkee hidaaya njub duñ ko jël. Ay donte baax na sax, bu ko Sufyaanke bi laalee rek ñoom bàyyi nañ ko.
Dëgg la.
Loolu nag dafa bokk ci takabbur, rëy. Waaw, dafa bokk ci nifaaq, naafiq, yooyu yëpp ci moom ci la bokk. Bi ci des, ñoom ñoo séddale li nga xam mooy tawxid. Tawxid moom moo gën a sensible, wéetal Yàlla. Yonent bi séddale ko, sa jamonoy saxaaba yi kenn séddale ko. Taqsimu tawxid, boo demee ci école fi mu ne ñu ngi koy jàng, ñu naan tawxidu uluhiya, tawxidu rububiya, tawxidu asmaai wa sifaat, yooyu yëpp ñoom ñoo ko séddale. Ah, ayo, lii ñu ngi ko séddale septième siècle ginnaaw bi yonent bi kii jàllee. Waaw, bi saxaaba yi jàllee, septième siècle. Ayo, ci lañ ko def ñoom. Kon nga xam ni lii bidaa pire la.
Macha Allah.
Waaw.
Xam naa ne sëñ bi est-ce que du ñëw.
Te foofu li gën a garaaw mooy ilmu tasawuf dañ koy bañ. Ba pare ñoom ñoo créé yi. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ilmu tasawuf dañ koy bañ.
Macha Allah. Kon sëñ bi xam naa ne
Waaw. Bu ñu tëjee woon bii dana ma neex, mooy bii moom bidaa bu bon la. Seen sëriñ Ibnu Taymiya moom moo def li ñuy wax ziwaajul misiyaar. Ziwaajul misiyaar mooy waa ji war naa tukki. Léegi fa nga xam fa la tukki, mu gis fa ndaw soo xam moom la bëgg, mu takk ko. Bi mu ko takkee moom am na bi mu koy takk am na yéene buy ñibbi da koy fase. Loolu mooy nikkaawal mutan rek di, mooy mariage temporel di. Te ñoom mariage temporel boobu ci lañu yéeféerloo siidi. Ba pare seen sëriñ bi dem sensé li nga xam moom mooy tur wa, dem tudde ko ziwaajul misiyaar. Gis nga niñ mën a ay talbisaat, ay muraawaxa, niñ ko mënee, parce que xam ne bu ko tuddee nikaaxul mutan, bu boobaa gars yi dañ koy xam direct.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu tudd ziwaajul misiyaar, misiyaar min saara mooy koo xam day bari lu muy dox ci dëkk yeeg yooyu. Ba léegi ñoom taalibe ñu ngi koy def. Même boo xoolee Facebook, da nga gis ndaw soo xam yenn saa yi da lay demandé ni ziwaajul misiyaar la bëgg, góor gu bëgg na ñëw, maanaam fan yi France la jëm, waaye bu fa amee comme fa takkanteel, bu nga xam bu tukkee bi jeexee mu jeex. Xoolal banditisme googu. Loolu lu bon la. Yooyu yëpp Ibnu Taymiya moo def yooyu.
Macha Allah, Cheikh Abdou Karim, kontaan nañ wax dëgg Yàlla. Waxtaan bi sax bëgguñu woon mu jeex, waaye jotaay bi xam nga rek moo yàggul, suñu temps moo bëriwul, loolu moo waral ñu dagg ko. Waaye ñun ñëpp wax dëgg Yàlla bëgguñu sax jotaay bi jeex. Yaakaar naa lii muy wax nii ci mbiru wahabi si, su ma juumul sax téere la ci bind. Lii wax dëgg Yàlla, lii mooy xam-xam, lii mooy xam-xam. Tey lii mooy lu leer. Li nga wax yëpp indi nga ko ay argument yu leer, indi nga ay hadis, indi nga ay dalil yu leer. Lépp loo xamante ne dàqal nga leen ko, indi nga leen ñoom it fu ñu koy dàqee. Lépp loo xam ne dàqal nga leen ko, indi ko fu ko yonentu dàqee. Lii daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow moom. Xam naa ne dañ la soxlawaat parce que lii intéressé nañu lool. Dinañ du ñàkk dinañ amaat ak yow ay jotaay yoo xamante ne Lii carrément la ñuy jàngale moom, la ñuy jàngale maanaam alaamatu wahabisi yi yëpp, incha Allah dinañ ci ñëw benn bés ne. Yaakaar naa point yi ma noté woon sax du yëpp la jàngale, daanaka ci benn la nekk, xaw ma ñaar, daanaka ci la nekk di développé. Gi ngeen temps bi mu jël yëpp, kon xam ngeen ne lii du lu ndaw. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yal na Yàlla def la dëgg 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 taalibe yonentu Yàlla Muhammad, def la dëgg dëgg taalibe Cheikh Tidiane, def la dëgg dëgg taalibe Cheikh Ibrahim, waaye def la dëgg dëgg taalibe Mawlana Cheikhul Xayri, def la dëgg dëgg taalibe Cheikh Ousmane Mbow. Kon su ko defee mbokk yi, dañuy dugg ak Cheikh Katim ci question yi nga xam ne moo fi rot tey. Question yi nag, bi si njëkk moom xam naa ne xaw naa reelu nag Cheikh Katim, xam na nag kii moom ban sant nga koy jox. Nee na moom daal dafa seetlu ci weeru koor gi buy jàpp moom daal ndox mi day faral di jàll tuuti tuuti parfois buy jàpp. Nee na daal muy xalaat ndax loolu dina yàq kooram wala, waaye nee na du jàll lu bëri nag, si nu mu ko waxee, nee na luy jàll du bëri waaye tuuti tuuti la daal. Nee na mu lay laajte ndax loolu day yàq kooram wala.
Aywa Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal sa gan gi. Dëgg-dëgg li tax ñu woo ko fi matee na ko.
Dëgg la.
Te li muy wax lu maîtrise la.
Dëgg la.
Li ñuy ñaanal mbokk yi, yàlla na Yàlla bëril sa kem.
Amiin yaa rabbi.
Sag nga it ci adara bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay ndokkele bu baax.
Macha
Di am mbégte bu baax. Ibrahima, yaa ngi laajte laaj bi, xam naa kii moom dama koy jox sant sama day bàjjene rek.
Dëgg la.
Cissé wala Dramé.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye su fekkee ne jotal googu muy def moo ko tey, dafay yàqu kooram, te it dafay kafaara. Jotal ci njàpp sunna la su fekkee ne du weeru koor. Bu dee ci weeru koor nag, ci masabu Maalik dañ koo sib. Ndax li ngay ja njàpp li bu jotee, bu yeggee sa biir dafa yàq sa koor li. Su fekkee tayut ko nag, xanaa da ko rëcc ci jàll, kooku dafay fay bés kese. Am maa nag jotal gi may def, bu fekkee daf ko bëgg a def occasion, xëy na sant na Cissé wala Dramé, wax dëgg Yàlla dafay fay, dafay kafaara.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne lépp loo xam ne dafa jaar ci sa gémmiñ, muy lekk wala naan, wala nga tey sëy, kooku da ngay fay te da ngay kafaara. Su fekkee ne nag dafa njuumte nag jàll, kooku fay képp laay demee, du kafaara.
Dëgg la.
Kon nag kooku moom na ngeen ko wax ne ko mu jéem a bàyyi loolu te seet beneen solution. Loolu moom de solution. Xam naa daa sant Cissé wala Dramé rek.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Macha Allah, Cheikh Katim, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci tontu bi am na solo te leer na. Suñu deuxième question bi, mbokk mi nee na dafay laajte, moom dañ koo pikiir si bëccëgu weeru koor. Maanaam dafa amee benn feebar boo xam ne digg bëccëgu weeru koor daal lañ koo pikiir, waaye nag nee na taxul mu dog, dafa continuer kooram. Muy laajte ndax kooram yàqu na wala dafay continuer wala dana fay wala du fay. Mu ne daal question boobu la am, bëgg na nga defal ko ci leeral. Bismillah.
Ibrahima, ñi pikiir ci bëccëgu weeru koor yàqul koor. Li yàqu koor ci bëccëgu weeru koor daal mooy pikir boo xam ne dafay wuutu lekk ak naan. Kooku moom dafay yàq koor, mais pikir nii rek ci sa sadit wala sa kaw jëmm ni, kooku moom yàqul kooram. Kooram gi dara nekku ci, na continuer kooram, bu mu lekk bu mu naan ba koor gi jeex, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Katim, tontu boobu leer na. Yaakaar naa mbokk mi laajte question boobu, yaakaar naa tontu boobu leer na. Suñu beneen question bi ñu fi amaat, mbokk mi nee na moom ba saa bu xëddee dafay tëdd nelaw, balaa muy yeew boobu ndogu day jot. Nee na muy laajte ndax loolu kooram googu baax na wala baaxul. Nee na moom day xëdd tëdd yeewu ndogu. Mu ne ni ko gars yi di waxee daal, xëdd tëdd yeewu ndogu. Nee na muy laajte ndax kooram gi baax na wala baaxul. Kon bismillah.
Waaw, kooram gi de dara nekkut si. Ndax ku xëdd tëdd yeewu ndogu, wax dëgg Yàlla yàqul koor de. Même bu fekkoon ne dafa nelaw li ëpp ci bëccëg bi yàqut kooram, bu nelawee lépp it yàqut koor gi. Waaye nag def na liñ sib ci masabu Maalik. Te it yool bu rëy faat na ko ci bëccëgu weeru koor. Ndax ab jullit, wax dëgg Yàlla, lu toll ni bëccëgu weeru koor nga war see def ay askar, jàng ci alquran, julli jot, tisbaar jot, nga war a dem jàkk ji julli ci mbooloo ma comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, tàkkusaan jot nga tëdd di nelaw. Wax dëgg Yàlla jullit bu yaafus la. Te diina lislaam nag bëggut ku yaafus. Kon su ko defee loolu moom yàqul kooram, mais nag def na liñ sib ci masabu Maalik.
Dëgg la, macha Allah, Cheikh Katim, tontu bi leer na, fasax na, yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Ba tey ni ma leen ko waxee woon rek, di leen fàttali képp ku am question na nga ko bàyyi ci numéro boobu ñu leen di dawala ci kanam écran bi. Di leen fàttali seen émission jotaayu koor la, jotaayu xam-xam lay doon. Nii lañ koy defee saa su ne. Dégg ngeen waxtaan bi fi Cheikh Abdou Karim def, dégg ngeen waxtaan bi fi Cheikh Katim def ak question yi muy tontu. Kon su ko defee ngeen xam ne émission jotaayu koor noonu lay doxee. Beneen question bi, mbokk mi nee na moom dafay dem géej di dàqi koor. Nee na nag saa bu fa demee, xam nga rek, nee na fi mu nekk dafa xaw a tàng, muy dem géej di dàqi koor. Nee na dafay laajte, parfois dafay fekk ay xale yu jigéen ñuy sol sol yu bon daal. Nee na daal muy laajte ndax loolu du yàq kooram wala, parce que day dem géej di féexlu daal. Loolu la wax. Nee na muy laajte ndax loolu day yàq koor wala.
Waa, li yàq koor moom ci moom lay dépendre, moom mooy xool boppam. Xam nga wax nañ ne borom soxna ci bëccëgu weeru koor, su ko wéree ne foog gi muy foog soxna mën na ci mucc, def gi mu koy def dañ ko sib. Su ko wéree ne nag mënul ci mucc, foog gi muy foog soxnaam dafa xaraam, ndax mën na ci jëlee mas yu wala mu jëlee ci man yu. Te bu si jëlee man yu dafay fay, dafay kafaara. Su si jëlee mas yu dafay fay. Moom mi nga xam ne nag dafay dem géej, mu ne day dàq koor. Ab jullit de man dama jàpp ne waroo dàq koor, wa ilaa ba booy dàq koor nga dàqee ko ci alquran.
Wax dëgg Yàlla, dëgg.
Mais dem géej, bon, baax na féexlu ngir tàngaay wi yu mel noonu, mais su lu wiree ne soo fa demee fekk fa luñ sib wala lu xaraam, loo xam ne Yàlla daf ko xaraamal ci yow, dëgg-dëgg ab jullit war naa moytu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaxnihi. Bokk na ci rafetug lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lépp loo xam ne amul la benn intérêt. Te it ci beneen hadis nee na dax maa yaribuka illa maa la yaribuka. Lépp looy sikk sàkk da ci am xel ñaar, yonent bi nee na bàyyi ko fa, teg ko fa, nga dem ci li nga xam ne lu leer naññ la. Kon ab jullit boo bëggee dàq koor, jumaa yaa ngi fi, jàkk yaa ngi fi, jotaayu tafsir yaa ngi fi, téere Yàlla baa ngi fi. Mais nag dem foo xamante ni wér na ne yaa ngi xool jigéen ñoo xam ne mën nga see jëlee am mas yu wala nga jëlee ci man yu, te boo si jëlee man yu da ngay fay, da ngay kafaar ndax yaa ko tey.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Katim, tontu bi leer na, am na solo. Yaakaar naa mbokk mi laajte loolu, question bi liñ la si tontu leer na la nañu. Question bi nag sa waa ji moo la ko laaj, Oustaz Aliou Mbow. Nee na mu ngi lay laaj kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum. Nee na farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci ñeneen jiitu. Nee na muy laajte ña ñu jiitu naka lañ daan wooree, ndax ñun ni ñuy wooree nii, ñoom nan lañ daan wooree wala. Ak tamit lan mooy koor daal, lan mooy koor dëgg-dëgg. Loolu daal nee na bëgg na nga defal ko ci ay leeral. Bismillah, Cheikh Katim.
Aywa, Seydi Ibrahima, ñu ngi lay ndokkale ci question bu am solo ba, di ndokkale ci ñu mbokk ba Oustaz Alioune la, borom xam-xam la, macha Allah. Xam naa dafa bëgg ñu jàngale rek.
Dëgg la.
Ndax suñu borom moo wax ne kutiba aleykum siyam kama kutiba ala lasina min qablikum. Ñi ñuy jiitu woon ni ñu doon wooree, borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari. Ndax yahooti ak nasaraan yi ñoo fi nekk, ñu fi jiitu, mooy nit yonent Yàlla Moussa yi ak nit yonent Yàlla Iisaa yi. Wax nañ ne nit yonent Yàlla Moussa yi muy yahooti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka dem Madina, daf leen fekkoon ñuy xoor yowmal asura, muy 10 fan ci weeru tamxarit. Yonent bi laaj leen, ñu ne lii de dañ koy woor ngir santee ko Yàlla, ndax suñu yonentu mu Moussa dafa amoon victoire diggante moom ak Firxawna bañ ko labalee ci géej ga. Yonent bi ne leen ñin ñoo leen gën a xëy ci Moussa, kon ñin dañ koy woor ba pare mébétoon bu leen fi déwén fekkee ñu xoor juróom-ñeenteelu fan ci tamxarit encore. Yàlla dogal fekkut ko fa. Moo tax mu nekk sunna ci lislaam ko mën a oor juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit ak 10 fan yi nga woor ko. Am na ñu ne ñoom noonu lañ daan wooree. Borom xam am na ñu ne niñ daan wooree mooy Yàlla farataanoon nañ ci yahooti ak nasaraan yi xoor weeru koor, mais nasaraan yi ñoom ñoo ci dolli 10 fan. Seen benn laab bi ñu ne xaw moo feebaroon, ñi nasir dolli ci 10 fan, nangam nangam, wax nañ daal ba jokk ko 40 fan, ñii ñu ne 50 fan. Am na ñu ne it ñi ñi jiitu woon xeet yooyu niñ daan wooree mooy weer wu nekk dañ ci war 3 fan. Lu mel ni tey Sayyidatu Mariama bi aw nitam demee di ko laaj yow li nga def noo ko mën a def, leen ne man tey damaa nasir, du ma wax ak kenn diiru 3 fan. Ñu ne kon woor googu mooy 3 fan ci weer wu nekk dañ koy woor. Am na ñu wax loolu. Am na ñuy wax leneen ak leneen, wax ji bëri na xalaa kulli haalin, mais ci alquran ak sunna gisuñ fu mu leeralee ne kayfiye bi nii la, temps bi nii la, ci weer sàngam lañ ko doon defee. Loolu it wax ji si bëri am na ci. Yàlla suñ borom nag, yonent bi sallallahu bi mu nasiree loolu, mu daal di wàcce weeru koor. Mu ne nag léegi farataal nañ ci ñun weeru koor. Léegi nag kum neex juróom-ñeenti fan yi ak 10 fan yi nga woor, kum neex it nga ñàkk woor, waaye ñun seen farata mooy lii, mooy li Yàlla farataal si ñun. Kon xëy ñuy jiitu ñoom daan nañ ci woor. Kasaalika lu mel ni xooro yonent Yàlla Ayyuba wala Daawda ya su ma jumul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, mooy woor tey jël benn fan dellu wooraat. Loolu it sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon kayfiye bi daal dëgg-dëgg am nañ ci ay wuute yu bëri, wax nañ ci lu bëri, mais ñun moom suñu weer yi moom 29 fan la wala 30 jours Sidna Aliyun. Seen mësa bu bees boobu nag.
Dëgg la.
Wallaahu a'lam.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah, Cheikh Katim, tontu bi leer na. Kon yaakaar naa Oustaz Aliou Mbow, yow mi doon laaj ci question boobu, yaakaar naa lii Cheikh Katim tontu leer na. Suñu dernière question bi mooy mbokk mi ne ndax parfum dafay yàq koor? Parfum, neen dafa dégg ñu ne parfum dafay yàq koor, muy laajte ndax loolu lu wér la, ndax am na dalil tamit. Nee loolu lay laajte, kon bisimilah.
Non, parfum yàqul koor, Ci mazhabu Malik, dëgg-dëgg parfum moom yàqul koor, ndax bokkut ci yi nga xamante ni bi ñuy jàngal ne yi yàqu koor, parfum bokkut ci. Non, non, parfum bokkut ci yi nga xamante ni dafay yàqu koor. Boo waree mën nga parfum, mën nga def lépp. Waaw, loolu yàqul koor. Waaw, lan mooy koor de? Comme li ñu waxoon ci njëlbeenu émission bi rek, toujours suñu njàngale dañuy jiite njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax moom moo wax ne sama sëriñ ci zahir mooy téereb Yàlla bi ak sunna yonent bi, te doo fekk ku mu ko gën a dégg. Kon moom ni mu ko déggee rek noonu lañ koy jëlee. Mawlana Cheikh Ibrahim moom itam dégg dem njàngale yonentu rek la. Dafa wax ne asawmu, suñ ko waxee mooy al imsaaku an saxwatil batni wal farji min tuluil fajri ila xurubi samsi bi niiti taqarrubu ilallahi tabaraka wa taala wamtisaalu amrihi. Cheikh Ibrahim nee na koor suñ ko waxee mooy al imsaaku an saxwatil batni, ci bànneexu biir, wal farji ak pay, la ko dalee bu fajar xare ba jant bi di so, bi niiti taqarrubu ilallahi tabaraka wa taala, nga yéene nag jaamu Yàlla, waaye wamtisaalu amrihi, nga def digle suñu borom yi, ndax Yàlla moo ne kutiba aleykum siyaam, maa farataal seen koor. Kon da nga ko def ngir suñu borom moo ko farataal. Amaa nag koor ak baatin wala baatinu baatin, kooku nañ ko bàyyi arifin yi, incha Allah rabbi.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Cheikh Katim, kontaan nañ. Yaakaar naa question yi ni nga ko tontoo leer na. Képp koo xam ne bàyyi woon nga fi sa question, yaakaar naa li la Cheikh Katim tontu leer na. Waaye ni mu ko waxee woon ci émission bi passé rek, képp koo xam ne li mu tontu doy na la, nga jël ko. Képp ko gis leneen it, wax dëgg Yàlla, nga jël ko bu fekkee ne loolu doy na la, parce que xam-xam dafa yaatu. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, Cheikh Katim, ci ànd ak yow ci émission bi di Jotaayu Koor. Saa su ne nu ma leen koy waxee rek, Jotaayu Koor moom jotaayu xam-xam lay doon. Ñu ngi ndokkeel suñu gan gi di Cheikh Abdou Karim Deme. Wax dëgg Yàlla, tuur na fi xam-xam bu leer, ñun ñëpp kenn doyalul. Jotaayu Koor noonu lay demee, wax dëgg Yàlla, parce que temps bi moo gàtt. Waaye du ñàkk dinañ am ak moom yeneen jotaay yoo xam ne lii mu laal nii foo mu continuer ko. Dañuy bàyyi suñu mbokk Cheikh Katim mu daal di tàggatoo ak mbokk yi. Su ko defee ñu jox suñu mbokk Cheikh Abdou Karim mu tàggatoo. Su ko defee ñu tëj émission bi, incha Allah, ba beneen jeudi, incha Allah, à partir de 21 heures, comme ni ngeen koy xaaree ci seen bi di Sëru Bët. Bismillah, Cheikh Katim.
Aywa, su ko defee ñi ngi jaajëfal ñëpp ñi ñuy doon diglu ak ñi ñuy seetaan yëpp. Ibrahima di la jaajëfal bu baax, di wax ne rek lépp luñ fi wax wala ñu tontu fi loo xamante ni nit gis na ne uute na ak loolu, comme bàyyi nga fi numéro bi rek, na ko discuter wala nga boole ñu, ñu waxtaane ko, incha Allah.
Incha Allah.
Su ko defee ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax jotaay yu mel ni ku la ci woo, gëstuloo na la, jàngaloo na la, sàkkuloo na la xam-xam. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm suñu gan gi. Yal na Yàlla sàmm ko, may ko fanu gudd ànd wér-gu-yaram. Encore di ñaanal suñu sëriñ, Yàlla sàmm ko, may ko fanu gudd ànd wér-gu-yaram. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, Cheikh Katim, jërëjëf. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow tamit, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yal na Yàlla yokk mëdët bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ fierté lool di ànd ak yow ci émission bi di Jotaayu Koor. Wax dëgg Yàlla, boo leen gisee ñu koy doxalee nii, foo mu ñuy defal waxtaan ci lu bari ci wàllu yenn sew-sew yi nga xam ne dañ koy am ci suñu mbiru diine, rawatina yenn yi nga xam ne Yàlla dañu koy sant, ñu si soxla pourcentage, bëgg nañ jaamu Yàlla di ko xam. Moo tax saa su nekk dañuy ànd ak moom ci benn thème, mu def ci waxtaan, su ko defee ñu am beneen gan. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy wax rek, noonu la mën a waxtaane ci Cheikh Tidiane, noonu la mën a waxtaan ci tasawuf. Waaye mbokk yi ñooy sàkku lii ci moom, te wax dëgg Yàlla, gis ngeen point bu mu laal rek dafay leer naññ. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën ko dëgëral, yal na Yàlla yokk mën-mën gi, yokk kàttan gi, yal na Yàlla may la xaalis bu bëri, macha Allah. Ñu ngi ñëw jox suñu mbokk si Abdou Karim Deme mu daal di tëj moom it, macha Allah, tàggatoo ak mbokk jullit yi. Du ñàkk, incha Allah, lim laal nii, du ñàkk dinañ am yeneen jotaay yoo xam ne dina ko continuer, incha Allah. Su ko defee mbir yi noonu lay demee rek, incha Allah. Bismillah, si Abdou Karim.
Waaw, Cheikh Ibrahim, macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci invité bi nga xam moom nga ñu invité ci sa émission bi nga xam mooy bu émission bu màgg bi. Waaye di jaajëfal tamit Cheikh Katim, macha Allah, jàngal na ñu ñëpp ci tontu yi nga xam mooy tontu yu leer yi. Waaye di encouragé bu baax ñi nga xam ñoom ñooy nekk ci net bi di laaj. Ñooñ continuer bu baax a baax a baax, parce que yenn saa yi sax nga bëggoo laaj, waaye nga laaj pour lan? Pour kaneen xam. Loolu te loolu lu am solo la. Macha Allah, loolu ci jihaad la bokk. Waaye suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suñ mbokk wahabis yi ak salafis yi, ñoom dañ leen di comprendre, parce que ñun fi ñu nekk moo état bi ñoom ñoo wuute. Dafa mel ñoom primaire lañ nekk, ñun ñu nekk jaamia. Loolu mooy problème bi. Parce que ñun dañoo nekk ca ihsaan ba, ñoom ñu taxaw ci islam bi rek. Waaye ñoom ñoo war a déplacer, pousser, pousse nag pour jéem a dem ci kanam. Loolu nag suñ ko bëggee, il faut ñu ñëw ci xadra bii nga xam moom mooy fu mel ni xadra Cheikh Ousmane Mbow. Mu dugal leen li nga xam, mu xamal leen li nga xam moom mooy seen diine. Bu dul loolu, fa nga toog woon ci suuf rek, doo dund li nga xam mooy maqaama l'islam. Waaw, te tasawuf loolu mooy maqaama li nga xam moom mooy ihsaan la nekk. Waaw, an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ibaada boobu ñoom dañ koy takkaraar rek, romb ko noonu dem, waaye xamuñu lan moo ne ca biir. Loolu nag boo ko bëggee xam, Du lu ñuy jàng rek toog ci ay seize di ko jàng, waaye da nga koy ñam. Da ngay ñëw fii nga ñam ko, nga tarbiyu ko, nga xam ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ala kulli xaal loolu la. Loolu rek wuute yooyu rek moom moo nekk suñu diggante ak ñoom.
Dëgg la.
Ala kulli xaal kon ñu ngi sant li nga xam moom mooy mbokk yi bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ala kulli xaal di sant li nga xam moom mooy Cheikh Ibrahima mi ngi may forcer pour ma kii soxna yi, nee na ma koo fàtte ci commencement bi.
Dëgg la.
Waaye soxna yi ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, muy soxna Aïcha ak soxna Sukayna.
Macha Dëgg la, macha.
Waaye sëriñ bi ala kulli xaal kenn amul cantam.
Dëgg la.
Sëriñ bi da ngay da koy xool sax daal di rus.
Dëgg la.
Parce que moom jamono ju nekk rek mi ngi bëgg ñi nga xam ñoom ñooy mbindee fi jub.
Dëgg la.
Muy Cheikh Ousmane.
Dëgg la.
Jamono ju nekk bàyyil fenn. Mënoon na ni man xaqi kii bi damay gis yenn sëriñ yoo xam ni ñoom ñi may ñoo affronté li nga xam moom mooy wahabiste yi.
Dëgg la.
Waaye moom ma ngi ca lislaam ba di defar, ma ngi ca tarixa bi di defar, ma ngi ca fayda ba di defar, ma ngi ca maarifa ba di defar, bàyyiwul fenn.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la de, dëgg la.
Fépp lay tourné.
Dëgg la.
Ala kulli xaal moo tax bayit bi nga xam moom Cheikh Ibrahima woyoon ni haddamtu allazi qad assasuhu wa innani bi sirril muxafa la yuhaddu binaayi.
Dëgg la.
Martu bi nga xam moom la Cheikh Ibrahim di dajjee caaxaani gaa yi, kooku moom mooy Cheikh Ousmane Mbow jamono ji.
Dëgg la, wallahi.
Ala kulli xaal macha allah ñu ngi koy ndamoo bu baax a baax. Cheikh Abdul Xayri ñu ngi koy ndamoo bu baax a baax a baax.
Dëgg la, wallahi.
Waaw, taxaw ala kulli xaal nekk sordaal boo xam ni moo ko taxaw.
Dëgg la.
Waaye di sant li nga xam moom mooy waa xadara bi yëpp.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di sant. Di sant ki nga xam moom mooy suñu muqaddam mi nga xam moom la ñu Cheikh Ousmane booleel, muy Cheikh Barham. Ala kulli xaal ñoom Cheikh Zeydou Ndiaye Mboro, ñoom ñëpp ala kulli xaal daayira ba saaw ñoom Abdallah te Abdallah jiite ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi leen di sant bu baax, kontaan nañ bu baax a baax. Yal na Yàlla fay bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, Cheikh Abdou Karim, ñu ngi kontaan bu baax ci tëj bi, am na solo macha allah. Waroo woon tëj te nuyu woo soxna yi, boobaa dafay ñaaw lool. Macha allah, ñu ngi kontaan bu baax ci yow, ci sa disponibilité, wax dëgg Yàlla, ak li nga xam ne nangul nga ñu ko. Macha allah, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ñu ngi kontaan bu baax ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre di topp émission yi di Jotaayu Koor. Gis naa ñoo xam ne nag ñu ngi may demande ci alxames bii di ñëw, nga xam ne moo nekk dernier alxames ci koor gi. Ñu ngi ñuy demandé pour ñu ànd seeg Cheikh Ousmane Mbow, waaye du ñàkk incha allah lépp luñ ci mën a am rek dinañ leen teel a informé, ngeen xam kan la ñuy àndal ci alxames boobu incha allah. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara. Maa ngi kontaan si ñëpp, macha allah. Ñu ngi gis liggéey bi ni ngeen koy doolelee, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di kontaan ci Cheikh Katim, di kontaan ci Cheikh Abdou Karim, di kontaan ñi jot a jaar ci émission bi yëpp. Macha allah, ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal suñ sëriñ Maolana Cheikh Ousmane Mbow, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, yal na Yàlla defal ko sutura ci zahir ak batin, defal ko mboolem jamaa sayrul ëbët ak mboolem julit. In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.